Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen baal xaq, ñaan Borom subhanahu wa taala boo leen jëggal. Xadiisu tey bi dafay wax: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laqad raaytu rajulan yataqallabu fi ljanna fi shajarin aw fi shajaratin qataaha min dahri tariq kaanat tu'di nnaas. Saxiixu Muslim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa wax ci xadis bi ne fekk naa benn waay ci biir aljanna, wala gis naa benn waay ci aljanna, te li ko fa dugal mooy benn garab bu mu fekkoon ci yoon, garab goo xam ne da doon lor nit ñi, mu daal di koy jëlee ci yoon boobu, maanaam déplacé ko fa. Xadis bi mu saxiixu Muslim. Li ñuy nant bëgg a jàngal sallallahu alayhi wa sallam rek mooy jëf du tuut, jëf ju baax du tuut. Nit a ngi rëyal mbir, nga rëyal ko lool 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 ba yeggale ko fa mu yeggalewul, mu dugg ca def ca erreur bu ndaw, mu màbb jëfam yëpp defoon yëpp ci jaamu Yàlla. Waaye nit a ngi jël mbir xeeb ko lool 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 ba jaralu ko dara, fekk amaana jëf jooja mën naa doon li nga xam ne moom moo koy moo ci lay amee ngërmande ak Yàlla ba Yàlla yóbbu ko aljanna. Moo tax jëf ju baax du tuut, ëpp naa xeeb. Jullit bi kon lu mu xalaat rek ci lu baax na def, lu ma nar ci lu baax rek na def, lu muy waaj sax bu mu waaj ñu jug rek dem def ko, profito, ndax bakken bi moomu ko te xamul kañ lay jóg, te amaana jëf jooju waxtu ci la ko Yàlla ji jaarale nangul ko léppam. Loolu lu am solo la. Waaw, mooy surtout di dindi ci yoon, maanaam dindi lor ci yoon. Booy dox ba daje xeer nekk ci yoon, nga dindi ko. Booy dox ba daje loo xam nit mën na cee dëgg daanu, nga dindi ko. Boo dox ba daje loo xam ne nit mën na caa romb mu jam koog yu demee noonu, nga dindi ko. Bu dee garab laak lu mu mënti doon ak ndajeek yooyu yëpp, nga dindi ko. Dindi bi di nga ci fegal sa bopp musiba, ndax amaana boo fa bàyyee mën naa am nga wàññeeku jaar futu, doo ko bàyyi, doo ci bàyyi xel. Waaye ba noppi fegal ci nit ñi, waaye ba noppi jëre ci tuyaaba. Loolu moo tax imaatatul ada an tariq lu am solo la. Loolu la xadis bi tënk. Ñu Yàlla defal ñu dégg ak topp. Qul qawli hada wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.